Gars yi daal dañ leen bàyyil plateau yi.
D'accord, Omar.
Terrain baa ngoog.
Merci beaucoup Omar Fall di ñu woowee foofee ca ASECNA. Ñu ngi koy jaajëfal, di leen nuyu yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ñi suivre foofee ci ASECNA. Alors 78 535 92 92, mën ngeen a dugg daal di wax seen xalaat par rapport ak li nga xamante ni moo di campagne électorale yi nga xamante ni moo jëm ci.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Adja la wala Ajaratu?
Ah.
Ma ne Adja la wala Ajaratu?
Dégguma la.
Ma ne Adja la wala Ajaratu?
Ajara.
Ah non, dama lay tooñ, dama la Adja la wala Ajaratu? Man da nga maa lay ziar.
Neel Ajara rek.
Voilà, Ajara, Ajara, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax. Noo tudd ak fooy wootee? Kii ku ma xam la.
Maa ngi tudd Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari.
Ah d'accord, Mor.
Waaw, di leen nuyu, di leen ziar ci di leen nuyu waa région de Louga, waa Touba Mbacke.
Jërëjëf Mor.
Ak tamit waa Daara Jolof. Maa ngi lay gërëm bu baax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Omar.
Xam nga, c'est la démocratie qui gagne. Démocratie. Amul prix. Waaye.
Yaa ngi may dégloo sa téléphone?
Ah.
Yaa ngi may dégloo ak sa téléphone?
Ouais, je vous entends très bien.
Voilà, non, dafay am retour. Est-ce que mën nga fay fi nga may seetaane, après nga déglu ma ak sa téléphone?
Ouais, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Voilà.
C'est bon?
Waaw, c'est bon.
Voilà.
Allez-y.
Je vous entends très bien pourtant.
Allez-y.
Voilà, damay ñëw rek wax démocratie amul prix, soxna si. Ablaye Wade, man 1978, waxuma 74. 78 maa ngi fi, mais awma 74 maa ngi fi, mais boobu awma woon carte d'identité. Mais 78 ak léegi du 46 ans.
Yàgg na.
Ñaata la def ci opposition bi door a jël présidentielle?
40 ans.
Waaw, mën ngaa néew doole ren, waaye fii fan mën ngaa ëpp doole. Ousmane Sonko bi muy door a démarré. Fu mu démarré? Loolu la, mais nag dafa gëm boppam. Xam nga, gëm sa bopp bi Bougane Gueye di woote. Bougane tey bu doon tene gëm sa baat bi, bu mu ko surwaay, da ko waroon a surwaay bu mu ne gëm sa bopp rek. Dafa war a dem laajte lan mooy gëm sa bopp ba pare. Parce que moom dafa am ne gëm sa bopp. Tey élection yi waroon naa dem parce que parrainage lañ ko doon recalé. Léegi parrainage amul, warul woon a mën a beru dem xool natt boppam, parce que bee passé fa ànd ak Bamba Fall, Bamba Fall gañe Médina ba ñoom ñaar, mu ne ko: "Yow maa ngi la fal ba pare nga dem fekk Macky Sall." Bamba Fall ne ko: "Faloo ma, man de ko jëkk maire la." Waaw, dañoo bokkoon benn coalition. Waaye yow xam nga ne man maire la, damay gagné Médina chaque année. Mais bii yoon dafa waroon bu dem bokk ci coalition bële, dem ñu recalé, mu demal boppam ñaari yoon ñu recalé. Mais bii yoon gannaaw de parrainage amul, daa waroon demal boppam, wut liste boo xam ne day accompagner boppam pour mu natt boppam quoi. Xam nga
Bañ a bokk ci coalition daal.
Non, warul woon a bokk ci benn coalition. Moom dafa waroon a jiite liste nationale boppam, demal boppam, parce que gannaaw gëm sa bopp la wax. Te ñaari élection nañ ko, bu ci nekk dañ ko recalé. Léegi te bi yoon amul parrainage, amul dara, foro nekk candidat pare fi tooy natt boppam, du dëgg. Man naar kay naar yaa ngi foro na demal boppam xool, même bu ci amoon taux de départ, da nga xam ne kon Bougane lii moo ko amal boppam. Parce que bee mu mujjoon a dem, defe naa ne 300 000 voix, 300 voix la am. Ah, 600 voix la am ci élection yi passe. Pape Djibril Fall bale mi bu muy dem bu njëkk, ensemble bu njëkk, am na 30 000 voix. Bi mu demee élection présidentielle yi, 18 000 voix la am. Kon wàññeeku na. Khalifa Ababacar Sall bi muy jël Dakar ak élection yi mujj dem yu présidentielle yi. Ah, laaj ko ñaata la am. Année Idrissa Seck ñaata la am? Ma ne ko it Idi bi muy dem daanaka da ngay daanu de, parce que yow bi ngay dem coalition Macky Sall nga ñëwee fii ci Thiès, ñu gagné leen fii yéen ñëpp ak coalition ba nga am tey nga beru, xam kon taux de participation bi day gën a wàññeeku. Waaw, parce que li ci Macky Sall am ak moom li mu ci am ak yeneen yi génnoon parti bi, bu ko boole, taux de participation bi dafa wàññeeku. Donc politique moo bindoo noonu. Ablaye Wade tey gis nga, xoolal li leen Macky Sall woon ci àdduna bi ni mu toll ba man mi yoxe yow damaa jooyee jooy soxna ba màgg naa 14 kilo. Waaw, est-ce que yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
10 kilo ak ñeent manqué naa ko laa wax ci Ablaye Wade. Jëf ji ñu def fan yi passé parti bi, xam nga Ablaye Wade, man xam naa ne mag laa, lii ñi ko def nii du Ablaye Wade.
Yow yaa manqué 14 kilo ndax ay jooy ah?
Man rek manqué naa 14 kilo ndax gàcce moo ma jàpp, gàcce.
D'accord.
Parce que yow jigéen nga, mais xam nga mënoo ànd ak 12 at Macky Sall, lu amul lu mujj ñu waa PDS doo leen ba ñuy bëgg a tëj leen, def leen ci kaso bi. Ba ci ñoom Omar Sarr ñooñu ak avocat boobu, maître Sall boobu, buñ ko tëjee ci kaso bi rek, Karim Wade moo tax ñu tëj ko. Ah, dossier Karim Wade lañ tëjee maître Sall. Ah, tey jii nii ba parti bi am jafe-jafe, ñu wëññeet bu ko ñoom ñëpp xëy suba ñuy xool ci télé bi, ñu ne mburóogum soow la. Mooy Macky Sall ne Gloria bi ma doon sot moo nekk nii. Gloria, xam nga Macky Sall waxoon na des na Gloria ah.
D'accord.
Gloria bi mooy waa PDS.
D'accord.
Ñun dañoo yow rek gis ñu toog ñu ne fàng dañu ñaawal.
Merci beaucoup Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, Mbacke di ñu woowee foofee ca Mbacke Bawol. Su ma juumul loolu la ma wax, bu ma juumee it nga baal ma ko. Am na keneen ku nekk ci ligne bi seen. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. 78 535 92 92. Allo, salaamaaleykum. Dem na seen bu keneen ñëwee tamit ñu jël ko ci sur 78 535 92 92. Ñuy waxtaane li nga xamante ni moo di actualité bi du leen dul campagne yi nga xamante ni daal dina door, caravane yi waa liste bu Pastef ñoom it daal di tàmbali seen bos foofee ca Taïba. Allo, salaamaaleykum.
Maa ngi def.
Sëñ bi, noo def, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi tudd Jibi Sow bu Parcelles.
Ah?
Jibi Sow bu Parcelles, wax sa xalaat.
Jibi nga tudd?
Waaw.
Di ñu woowee Parcelles.
Jibi Sow. Waaw.
D'accord Jibi, ñu ngi lay déglu.
Waaw, tout d'abord ñu ngi rafetlu sunu xarit Mor Niang mi génn léegi. Di rafetlu analyse am. Waaye nag waru woon manqué 14 kilos yooyu. La jàpp naa ne rek yooyu ba manqué 14 kilos moom noo koy toll.
12 kilo, 12 kilos.
Ah kon ba léegi 12 kilos, 14 moom.
Ndax ay
Mor nag day comédie, day théâtre.
Mbaadu.
Parce ah man xam naa bu baax, xam nga ne sa xalaat ñun ñoo ko sos. Ñun ñoo ko sosoon ci rajo yi. Jibi Sow laa tudd, amoon na ñoom ñaay PA yi, amoon na normal ñooñu ñi.